Bisimilah inna wani yàlla wa jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñu tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñoom ñu génn fa, leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Suba nag dafa am loo xamante ne dafa xew, muy Albarka Kayre dafa war a taxaw suba tribunal bu Dakar le 13 suba. Kon axlu làmb, képp koo xamante ne yaa ngi ci làmb rek, ni ngeen def taxawoo ko Ada Fass, taxawoo ko ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers, taxawoo ko beneen mbër ak beneen mbër, dem leen ngeen taxawoo ki nga xamante ne mooy Albarka Kayre. Ci làmb la nekk te dafa bokk ci làmb. Bi mu mujjee bëre boobu la ko nattu bi daal, boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg ci kaso bi, yàgg na trop, kaso bi tàng na, metti na. Suba incha allah ñëw leen en masse, ngeen dem fële nga xamante ne mooy tribunal bu Dakar, ndax foofu la war a taxaw. Waaye tey ñu ngi Bambilor, seet si benn champion, seet si benn mbër muy yaakaari Bambilor, muy Yaxi Bambilor. Mu doon bëri nag dimanche digganteem ak ki nga xamante ne mooy Alpha 2. Combat bi nag yi ci xew yëpp dinañ ko waxtaanee, ndax combat bi du woon pour moom, rakkam moo jëloon combat bi, mais pour sauver honneur bi mu ñëw bëreek mbër mi. Te boo xoolee bokkuñu sax ay génération ñoom ñaar, waaye làmb léegi nee naa la xale bu prouvé rek mën a yëg ci kaw dajeek ak ay magam. Yaxi nag tàllaloon ko loxo, mais tàllal ko loxo bi nag moom doyoon na waar, mais Yaxi keroog dafa teg jeexal. Bi mu ñëwee keroog ci làmb gis ngeen ko, dafa ñëw calme. Boo xoolee sax da nga naan Yaxi Bambilor nekkul ci biir arène bi. Alpha 2 ñëw dugg ci arène nationale bi, yëngal arène bi, Yaxi ne tekk tekkaare rek. Waaye bi arbitre sifflé, ku ci nekk xam nga ku mën sa morom. Yaxi, nuyu naa.
Waaw, aouzu billah, bisimilah, ina waani yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Bambilor, di nuyu tamit waa monde entier quoi, di nuyu tamit tundu jandeer bi yëpp, ku si nekk turam ak santam. Waaw, di la béggee tamit yow tamit, di béggee sama gars yi Sa Thiès ak Brise ak ñëpp ñi nga xam ne ni ñoom àndoon ak man si làmb ji, ak waa Bambilor sama fan si club bi, ak ñi toogoon fii di ma ñaanal, ak mara yi ma doon ñaanal yëpp quoi. Maa ngi sant ñëpp. Yee waaw.
Nga dem ci ay mara?
Ah waaw, naa sam booy bi demoon na si maaraay Brise, waaw, mooy loolu.
Fukki fan la Yaxi tamit.
Ah, demoon na si maaraay de, yow bu dul dara sax nga safal sa yaram quoi. Waaw, noonu la demee. Non, safal sama yaram maanaam aar sam bopp daal. Sa waaye kan mooy bëre te doo yóbbu ay cimikaay mato yow tamit. Waaw, nice.
Combat bi nga jël ko, Caatu Bambilor jëloon combat bi, mu koy waaj, mu nekkoon spécial. Balaa ñu ñëw ci sax ci dañ waxtaan tam ci drapeau bi. Mu jël ko, nga ànd ak moom muy sarak, saa buy ñëw nga ànd ak saa ci 50 ngeen indi ko. Mu jël combat bi ne ci préparation bi, dem ba moment yàlla def mu tukki. Bi mu tukkee ñi naan combat bi day yàqu, du yàqu, Yaxi ñëw jël combat bi. Mu nekkoon combat boo xamante ne combat risque la woon tamit nag. Lu waraloon nga jël combat bi?
Waaw, li waraloon ma jël combat bi lenn la, combat bi avance bi dafa dugg Bambilor, rawatina tamit ñu tuddee ko monsieur le maire Bambilor. Xam nga caatu Bambilor war koo bëre, di sama rakk, di sama doom, di sama lépp. Yàlla def mu am benn contrat Japon, mu dem Japon nekk si boppam. Xam nga gars yi naan làmb ji di ko laam-laameeg yooyu tamit, man ma nekk sama ruxu rek ba promoteur bi woo ma. Bi ma promoteur bi woo ma, proposé ma booy bi. Après tamit ma waxtaan ak sama staff, donte jigéen na combat 10 jours la, donte jigéen na 10 jours, waaw, donte jigéen na tamit ma waxtaan ak staff bi. Staff bi ne ma comme que yaa ngi doon entraînement ak yooyu noonu, mun nga ko jël. Te avance bi bi muy ñëw, yàlla mi ñu tiim xam na ne billaahi wal kitaab, maa ngi tëdd hôpital, ñu samp ma ay perfusion, barki sëñ Saaliw Mbàkke. Ma jël ko, waaw, maa ak samay mbokk. Non, du loolu sax. Lamb mënul weesu lamb matu, billaahi wallaahi. Lamb dafa doon loo xam ne foofu góor la, boo demee ba ragal rek bàyyi ko, barki yàlla. Caat nag maa ngi koy ñaanal fi mu nekk geen. Xam nga chaque jour daf ma doon woo di ma ñaax si lamb ji, ne ma combat bi du combat bu ñu war a ñaax. Mais matu, yow xam nga ma bu baax, xam nga Alpha ba 2 bu baax, jàmbaar la, champion la, mais duñ ay naataango si làmb. Làmb moo waxul dëgg, mais bu làmb waxoon dëgg, booyee du ma bëre ak ñoom, booy du ma moroomam sax si làmb. Champion la nag, xeebu ma ko, mbër la, def na ay preuve am, mais maanaam mooy loolu daal, sëñ Fallou. Mais yow xam nga ñi ma war a bëreel bu baax, du booy yooyu.
Xam nga ñi ma war a bëreel, mais ci biir làmb ji maanaam jël bi yaa ko wax ne léegi bi nga ko jëlee nga ne doo moroomam, làmb moo ko dëgg, mais est-ce que risque yi nekkoon ci biir làmb ji yëpp xamoon nga ko?
Waaw, risque yi mooy làmb ji ñëpp dañ ko jox favorite, parce que ñenn ñi dañ ma umpale, xamuñu ma, mais ku xam Yaxi ba si biir staffam ak ñi muy àndal, ñoom xam nañ ma. Tëngeej, waa Tëngeej xam nañ ma de, xamante nañoo ak ñoom, parce que dañ doon daje fii ay mbapat, di génn di def ay tournoi, di daje suñ biir, di bëre suñ biir. Ku ne xam nga sa morom lu mu capable ak lu mu capableul. Doon naa dégg ay wax nag ay Alpha 2 ko man combat bi woo nga ma pour interview, ma ne la bugguma see sax feeñ. Combat bi naa ne taj rek ba arbitre sifflé, ma def li ma bëgg a def, toog.
Yaa ma gën a xam. Mag ju dàq ji day koj. Billaay walaay.
Mag du dàq ji.
Day koj. Waaw, boo nekkee xale di daw nga topp ko di ko dàq, mën nga sa énergie mun na jeex. Bu nee bërit jaar ne jaaral nii rek, mu ñëwee nga fekk ko foofu jàpp ko. Waaw, ñu war a daje. Ñëpp dañ ko joxoon favori. Booy bi xeexkat la. Yow mii sax nee nga ma booy bi daa mën a xeex. Ñëpp booy bi daa mën a xeex daa.
Mooy dugal de, waxuma ko dara.
Yéen ñëpp da ngeen ne ma daa mën a xeex. Journaliste yëpp moom lañ faraloon. Làmba jëpp, promoteur beeg yéen ñëpp moom ngeen faraloon. Barke sëñ Taaliw Mbaake.
Waaye ñun ngay dugal.
Yéen ñëpp journaliste yi yëpp baa leen di dégg.
Yow ñun ngay dugal.
Journaliste yi yëpp moom ngeen faraloon. Ñëpp naan booy bi booy bi. Barke Serigne Touba. Bamba Milano sax mooy loolu. Si biir làmb ji, si biir doxantu bi sax wax na ay wax ba sam benn booy tontu ko. Bamba Milano promoteur bi laay wala ay yaxi mi ni Alpha 2 ko man loolu du waxu promoteur quoi. Waaw, non non non, kooku kay mooy loolu. Waaw, mais tontu naa ko. Nee naa ko li nga yaakaar amul. Billaay walaay, déglu naa sax ay business ñenn ñi naan surprise am na, surprise am na bi mu ko daane. Barke sëñ Saaliw, non, benn site internet bi jël la amee maa ngi dégg ñu naan surprise am na. Barke sëñ Saaliw, ma ree, ma xam li ma xam. Yaa yow, man doomu géwal laa de yow. Doomu géwal laa de. Damaa xam ca xam dee.
Combat bi kon da nga fa tegoon jeexal ndax après lii nga lii non après rumeur yi nii nga doon bañ.
Loolu safuma, loolu damaa ñuluk. Yow man loolu daa daw sama yaram. Man l'essentiel xam naa ki ma doon te xam naa ne booy bi buñ demee si bëre wuure ma daaneel ko, buñ xeexee ma duma ko. Barki sëñ Saaliw, du ma moroomam yow, billaay wallaay du ma moroomam. Aw ma si pression sax làmb ji.
Nga cokkaas ko yow koy amoo ci mën.
Ma cokkaas ko, woo ko si liñ ko ne moom la man muy xeex bi, ñëw jël décision jixaat ak moom. Waaw, mu wàcc si tànk yi, yaakaar ne si tànk yi laa jëm si, ma ne ko tey damay jixaat, dañuy reyante. Si laa yërndoo mu ne bërit, ma dóor mu dóor, ma dóoraan mu dóor, ñu xeex xeex bu xaw a gaaw neex, ma kor ko uppercut ko mu nelaw, yaa ma gën a xam. Waaw, mais nice, dañoo xeex, ñaari góor lañ. Benn Jël moom, mais moom waaw nice, mais maa kan moo duma rek?
Ñam nga.
Kan moo léegi kan moo duma matu maag moom booy bi?
Moo la duma.
Ah nice, waaw.
Moo la duma waaye yaa daan.
Ah sas koo dóor mu daanu. Nga yaa daan. Xanaa xam ne kii Eumeu Sène Modou Lo la. Bi ma ko dóoree daan nelaw de, deuxième uppercut bi fekku ko fa, barke sëñ Saaliw. Moom bi ma ko koree dóor ko xam naa ne booy bi pare daa tëb, boobu nelaw na bu yàgg si air bi. Barki leeru.
Daan ko mu toog jooy, nga daw longu ko, loo ko doon wax?
Waaw, dama ne ko champion nga, ndaanaan nga, mbër nga, làmb moo demee nii rek, mun nga maa daan comme mun naa la daan. Waaw, mooy loolu, maa ngi lay encouragé nag parce que jàmbaar la Alpha 2, ku ko xam-xam ne nag jàmbaar la, wax dëgg neex yàlla champion la tamit. Dama ko nangul ndaanaanam, nangul ko champion, mais tamit daf ma umpale woon quoi, loolu mooy problème bi.
Boo déggee dafa umpale woon yaxi, yow yaxi léegi nga commencé, mais yaxi da nga daan foowee làmb.
Daaw ba fooyee làmb sax de.
Da nga daan foowee làmb.
Dama daan ñëw defe ne ku ma gis damaa war a reyanteeg yow, te dam làmb yoo xam dafa war a laaj xeex, am làmb yu laajul xeex, loolu la rek. Waaw, làmb naxante la, waaw naxante la de, parce que Alpha 2 dafa yaakaaroon si tànk yi laa jëm ma xeex ak moom, Boy Jaxaaw dafa yaakaaroon ne damay xeex ak moom ma dem si tànk yi. Làmb noonu la rek, yaa ma gën a xam, yow kenn du la wax, xam nga lépp.
Xaw ma dara.
Iba Mar ba arène nationale, yow xam nga ma, yow ti ma connais très bien.
Xaw ma dara de, bu ma dugal de, dugaluma.
Yàggoo maa seetaan Iba Mar ba arène nationale.
Yaag Alpha 2.
Bi may daan Boy Gueye di daan Boy Dieng ak yooyu yëpp yaa ngi.
Yaag Alpha 2 doo nga laa seetaan.
Waaw, yow bu la neexee nga daw laaxu fi mu yow xanaa da ngaa ragal waa Tëngéej, yow. Yow xam nga ma bu baax, doo defa xam naa la yow. Waaye nu mu demee nii matu xam nga ma de.
Drapeau bi ñu tuddee woon ki nga xamante ne muy Ndiagne Diop, muy sa xarit, di sa papa, di sa lépp, ndax à chaque fois saa ñu defee émission rek damay dégg nga wax ci moom ay kàddu yoo xamante ne ñu ngi koy ñaanal tamit. Monsieur le maire, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax nga am tan bu baax a baax a baax ba mën a dellusiwaat ci sa liggéey.
Waaw, monsieur le maire nag damay sawar a wax si moom de matu, kooku sama papa la, sama lépp la. 2014 laa dala ànd ak moom ba léegi, barke Serigne Touba Mbacke. Fu ma tourné gis ko, moom tamit fu mu tourné gis ma. Lu ma xewle moo siy jiitu, moom tamit lu mu xewle maa siy jiitu. Maag sam booy bee yor sama jumukaay mairie ba la ñu liggéey, ay agent lañ, CDI la ñu defaral. Billaay walaay, te ku ne xam na ne tey jii nii xam nga neexul ngay entraîné di doon mbër di liggéey, mais su ma amee combat sax danaa maan demal entraîné ji, bul liggéey si entraîné la, entraînement laa la sas. Barke Serigne Touba, di yëkkati xaalis ay millions di ko def si man, comprendre nga? Kon kooku noonu du ma def lu dul di ko ñaanal quoi. Te jouru lamb ji moo nekkoon anniversaire am, billaay wallaay, loolu moo waral bi may jàppale sax dana ma carrément jouru lamb ji mooy sama anniversaire, jaayanteel ma loolu bala nga maire bul jaaxle, booy bi dama koy defaral. Billaay wallaay taalaay, am na lu ma waxoon nag maire daan naa mooy loolu, yaa ma gën a xam, maa lay ñaanal bu baax.
Yàlla defal la wér, xam nga, nga delluwaat say activité, parce que namm nañ sa signature quoi. Billaay walaay ya yee, billaahi, instant mënul signé quoi, loxo droite bi la am problème. Waaw, billaahi, ñu ngi koy ñaanal daal. Kooku kenn la si ñun, barki sëñ Saaliw. Mënuñu wax si moom lu bëri nag, duñ def lu dul di ko ñaanal daal, parce que dafa ma taxaw gauche, taxaw ma droite, taxaw ma si diggante bi. Billaahi, jàmbaar la si man, barki sëñ Saaliw. Keroog sama làmb bi ma booyee di dem di pour mu jàppale ma, dafa fekk muy réunion. Mais instant boobu noonu autorité yu fa nekk yëpp, ku ne dana la génneel 100 000. Gars yi dajale li mu yor, moom mu yëkkati lu bëri teg jox booy, na leen dem leen jox Yaxi. Billaahi wal kitaabi. Yee, làmb ji nu mu gaawee ni ma woo ko biñ ne suba la, ne ko làmb ji ay bologu billet lañ bëgg, mooy loolu dafa jàmp. Mu ne ma jëlal bolog ñaar la, ma ne ko bolog 300 000 la, mu ne ma jëlal ñaar nga ñëw sama kër. Xam nga loolu yombul, loolu yombul, billaahi. Waaw, noonu kooku moom sama waay la de, billaahi, sama papa la, sama lépp la, billaahi. Na bon réeroo maak moom si dara, ñooy ànd si lépp, monsieur le maire, waaw, billaahi.
Yaxi, avenir u làmbam fan nga jëm fi mu nekk nii? Yaxi, sa avenir u làmb, xale yi nee nañ Yaxi, supporters yi ñoo ma ko yóbbante, nee nañ Yaxi fi mu nekk nii yaay relève Bambilor bi, weccet bi sa millions yi mi ngi fa. Yaxi ak làmb, fan nga jëm fi mu nekk?
Waaw, làmb mooy loolu. Yow maxu kenn du la wax matu, yow xam nga ñi ma war a bëreel ah.
Xaw ma adversaire u kenn.
Waaw, noonu la demee. Man Pakola bu jugee si Talfa, Talfa da koy daan, na ma jël, parce que dama ko seetaan mu def direct quoi, mook ma Paul bu États-Unis di wax si Alpha 2, di ko favoriser ba pare ne moom la. Xama rek sama booy la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal. Waaw, ne bu kee nañ ko jàppale, moo war a bëreeg Yaxi Bambilor, naka Yàlla may ndam affaire yooyu. Déglu naa ko, mais tontu ma ko woon, tontu du forox. Pakola booy boobu du ma moroomam de, man yow laa war a bëreel. Talfa da lay daan si kàttanu Yàlla, bu la daanee nañ ma la aal ma defaral la, billaay wallaay. Bu dul Pakola, ñeneen ñi ma war a bëreel, yow ku xam ne ay Pakola, ay Liss Ndiago, ñoo ñooy samay morom nag. Wax dëgg neex Yàlla, ñoo ñooy samay morom. Lay gaynde moom mi nga xam ne moo daan keroog geen kële ne moo daan booy Wakaam bi imposé. Lamb ji ne waaye matu bul ne ma nii su lay gaynde jëkkumaa bëre, ëpp ma doole, dàqumaa bëre, munu ma.
Gis nga barki Dembo Ndiaye ni mu def imposé, dox si gardam xeex.
Kooku du fee, kooku du fee, barki Yàlla, billaahi. Bon, kooku du fee de. Su lay gaynde bëgg naa ko de, nañ ma ko jox, barki Serigne Saliou. Waaw, su lay gaynde Yaxi Bambilor, lamb ju neex la. Waaw, wala ñu jox ma Amel Lac Rose, barki Sëñ Tuuba.
Bool boole mer mer lañ fanaan. Waa, am na combat.
Ah, kon jox leen ma.
Mer lañ fanaan.
Jox leen ma Amel Lac Rose.
Mer lañ fanaan.
Wala ngeen jox ma safara boog ma am nu ma def ak moom. Waaw, sama copain, jox leen ma ko.
May jëm safara.
Waaw, may jëm safara, bëgg naa ko de, billaahi, barki Sëñ Tuuba. Non, jàmbaar.
Engagé.
Jàmbaar mooy bëgg a jàmbaar, mooy ñeme jàmbaar, nañ ma ko jox rek.
Da nga engagé.
Pourtant nag ñi ma la limal sans mbalak, sans dara, samay adversaire lañ, billaay. Waaw, ñooñu laa, waaw, billaay, ñooñu ñëpp ku ma leen si jox. Waaw, non, man bugguma lool sax, man buggum chaque jour damay bëgg di jàppanteeg jàmbaar quoi, di jëflanteeg jàmbaar. Waaw, comme bàyyi sax, parce que boo daanee cuune wala nga daan, xam nga yaa ma gën a xam, du safe, da ngay daan bër boo xam ne ñëpp dañ naan kii champion la daan. Waaw, billaay.
Lan nga koy wax?
Reug Reug maa ngi koy encouragé ba pare ak kontaan gi ma kontaan si moom, parce que keroog dama teg si moom 2000 bu fay ma 60 000. Bilaay, man du ma see naar bi nag, maa ngi jéggalu, du ma see pari foot. Sama téléphone a ngi nii, amul application bi, amu ko de. Dama lay teel a wax, du ma mbayaar de. Sa Thiès 50 mooy mbayaar bi. Sa Thiès 50 chaque jour bu Na ma si.
Dégg naa 2 millions la jàpp. 2 millions la jàpp.
Mu gañe saa yuñ cotisé, mu ne ma ticket bi jàppul, ba ne ko nag man bàyyi naa ji ma bëgg te si téléphone am lañ koy see, man manuma si yooyu dara. Sa Thiès chaque jour bu teg junni ba teg junni wala ku ne 2000, alors mbalka affaire bi jàppul, ba ne ko nag gis nga yow dootu ma see ak yow saa yow boobu mooy loolu.
Reug Reug fay na la de.
Reug Reug, waaw, sama rakk moo ne ma Reug Reug dañ côte huit la woon, ma jógee entraînement, mu wax ma ko boobu bi ñu ne làmb ji suba la xaw ma. Après si laa si teg ma xëpp si 2000, après mu fay ma sus ban kay si ma yëgoon geen 100 000 laa si laa saa daa feebar boobu saa laa ko wax, yëgu ko woon boobu da ngaa rëcc.
Moo tax fële.
Bu mag la, moo tax fan yi sawarul si boo ko nee combat bi da jël làmb nag, naka gaa yi jël Sa Thiès, naka gaa yi jël quoi, parce que mënul jóge si victoire daan Karbala. Karbala bëri na xaw ma ñetti yoon si kawam quoi, te du yoon. Mais ñi muy laaj ay morom lam, Sa Thiès amul ku mu munta bëreel, billaay wal kitaabi. Ak mbër maxu ñun, yow matu ñun ak mbër dafa ne si ñun, barki Seydina Mohamed, dañ ko fowee quoi. Nga xam ne waa Tëngéej ñenn ñi dañ naan ay yaxi mag la ak affaire yooyu, te ko yàgg a bëre. Barki sëñ Saaliw, bi may ne xale man dama juddu xàmmee rek di bërentu, billaahi wallaahi taalaahi, damaa yàgg a bëre.
Mais boo yooyu noonu, xam nga, Sa Thiès mun naa bëre ak ñoom, ñi muy lay laaj noonu mun na bëre ak ñoom de. Waaw, li làmb la, kenn du dee de. Waaw, Sa Thiès làmb roi des arènes mun naa bëre ak moom. Góor boo matee 85 kilos mun nga daan ku ne, te sa waay mat na sax 100 kilos. Am na loo xam ne nii mooy loolu. Barki sëñ Saliou mun na bëre ak gaa yëpp, billaay, du ay mbalak de, samay dëgg laay wax. Waaw, yow man maa la Waaw, lu may tàggatoo mooy di gërëm waa Bambilor, di gërëm nag waa Diourbel ak sam benn boy bu nekk Diourbel, Pikine quoi, benn dëkk bu ñuy wax Pikine, xam nga.
Looy tàggatoo?
Ah waaw, si Diourbel benn dëkk bu ñuy wax Pikine, maaraay ma fa doon ñaanal ñëpp, maa leen di kontaane, di leen safoo quoi, di leen wax ne suñ xol sedd na. Seex tamit, xam nga, Seex sam benn boy bu nekk foofu, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm sama gaay booy may àndal làmbu, sama grand muy Mbay Samba, Modou Thiaw Brise, ay abusi, xam nga lu ma la wax. Sadio, sama gaay, maa leen di gërëm, kontaan naa si ñoom. Di sant sama fan si club bi tamit, maa leen di sant bu baax, di sant waa Bambilor. Xam nga ne combat une semaine bàyyi nga mobiliser loolu. Waaw, mooy loolu noonu, engouement ak yéen a yaxi moo waral mu am, moo tax aw ma seen fay. Maa ngi sant waa Bambilor yëpp, ku ma limee rek damay jum. Maa ngi sant ñëpp ñi ma jàppale nag. Mbay Tabaram Bàcc maa ngi koy sant, di sant Baye Waly, comprendre nga, di sant ay Lamine Fall, comprendre nga, di sant kële ñu koy waxatee kooku noonu, waaye kii Baye Waly moo ma jàppale, Assane Bey, maa ngi sant Assane Bey, comprendre nga, Assane Bey la, Baye Waly, Mbay Tabaram Bàcc, monsieur le maire, comprendre nga, ak sama ñi niti bopp yi nga xam ne nii, xam nga, ñoo jënd affaire yi, ñoo motali affaire yi daal. Ñu ngi sant ñëpp, barki Serigne Saliou. Lamine Fall tamit dafa ñëw, xam nga, kaar yi xaw a metti, mu jël ñaari kaar ñooy ànd, mais sama waay la, billaahi wallaahi. Man sama gars yi may àndal ñoom ñëpp dañoo tax si combat bi rip, parce que làmb ji waa Tëngéej ji ñoo leen si dugal ku waa. Gis nga TikTok bi li si xew, dugal nañ ay vidéo, saaga nañ ma, def nañ lu leen neex, mais làmb la woon quoi. Ma ne sama booy bu kenn tontu si loolu noonu, nañ bàyyi ba bis ba rek, parce que am na loo xam ne ni mbéju kanam la, borom moo koy fajal boppam. Mais nag bu jeexee jeex na. Waaw, maa waa Tëngéej ñoo bokk ndey ak matu. Xam nga ne sama yaay Tëngéej la dëkk ba nii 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 nii. Sama yaay bi ma jur Tëngéej la dëkk, mu ngi Tëngéej. Sam maam bi jur sam papa koñu Alpha 2 la dëkk, jokkul. Keroog Alpha 2 ànd na ak sama jarbaat ci biir làmb ji, barki sëñ Saaliw. Làmb la rek, samay mbokk rek lay àndal, billaahi wal kitaabi. Ma la moo tax nangu ma si woon wax lu ñaaw, nangu ma si woon def loo xam ne après damay rëcc ruus, parce que tey jii bu fa dara amoon, muy jaamu muy safaan, damay dem foofu noonu si koñ bi. Badou Mbay bi si làmb ji sama doom baajan la, ma wax la ko tay. Badou Mbay, waaw, barki sëñ Saaliw. Parce que nu ngéwal xam rek dafa yaatu, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Moo tax xam rek, waaw, lu ñuy def rek na rafet quoi. Billaahi, sant naa nag ñëpp, gërëm ñëpp quoi, di la sant yow tamit bàyyi, parce que chaque jour da ngay jóge town ñëw di ma defal émission, mais nag da nga maa sonal quoi. Waaw, yow yaa Yow yaa gën a sonal.
Lëjal nga ma. Sa Thiès 50.
Yow mooy loolu, yow suñu waay nga nag, bu dëgg dee dëgg rek, suñu nit nga quoi, nit ku baax nga, billaahi. Moo tax si lii ngay yëngu ni ñu ngi lay ñaanal nga dem ba am si lu kawe sa njortu, am si xam ay télé télé, barki sëñ Touba. Yàlla mun na ko, yàlla na ko yàlla def, parce que jigéen nga quoi, mais bañkat nga, dóorkatu waar nga quoi, billaahi. Waaw, yow maa la gën a kontaan.
Ay ca sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Ñu seet si woon ki nga xamante ne mu Yaxi Bambilor, mu jógee ci combat. Li mu wax dëgg la, làmb la, su jeexee rek jeex na, làmb moo leen boole. Alpha 2, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax, ne ki la daan war na laa daan, ki la daan champion la. Bi muy dugg ci làmb, daanaka boo xoolee duggagoo ci làmb, tey mun nangoo jël la. Kon làmb la rek, li mu fi wax léegi rek fi ne la ay mbokku ngeen. Tey jii gis nga rakkam moo la doon sotti galaaj, bu jeexee rek jeex na, xaalis moo leen boole ak benn tàkkusaan, bu jeexee rek jeex na. Kon lépp loo gis rek rafetal leen ko, waxante yu ñaaw yi, daggante seen yaram yi, gars yi, xale yi ni ngeen di def doy na waar, surtout génération yi mujjee judd nii, yéen a ngi def lu doy waar, lu doy waar a doy waar. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.